يا مبدع الخلق يا من لا تواجه لي ما لا أحب ردي تنك يا الله مريد مدى أو للخط لي كراما في كل سهر ويوم فيك يا الله. محيي بخير آيات جدت لي أبدا فلا تسكري بصف والأمر يا الله. مميت قد سخت موتي للداء ولا أم مكاري سخت في الدارين يا الله. يا أمدي وسكري مرداي ما أن مني يخص دون سخط منك يا الله. يا عندي وسكري مرداي ما أن مني يخص دون سخط منك يا الله. قالت قتالي ما كنت أطلبه بخير كسب إلى الجنات يا الله. خيوم خط قتالي ما كنت أطلبه بخير كسب إلى الجنات يا الله. أرسلت لي واجد الأسمان دونانا لك الوجود لاسي لبان يا الله. يا ماجد اجعلني دارين متليا بخير كبر وعجب ربي يا الله. يا واحد اجعلني دارين منفردا مع المنى بأسي سن منك يا الله. يا واحد اجعلني دارين منفردا مع المنى بآسي سن منك يا الله. لك التجائي.
Waaw, jërëjëf. Gannaaw soxna Jaara, gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di ñaanal xalif général des mourides Serigne Mountakha mu yàgg fi te wér. Liggéey bi gis ngeen ko, defe naa ne def ngeen visite yi, xool fan la liggéey bi toll ak ban qualité liggéey la. Donc ak ngeen ñëwoon tey nag fekk réunion coordination bi, defe naa assisté ngeen ko ba mu jeex. Lu ëpp ci liggéey bi defe naa ne xam ngeen ko. Ñu ngi ci gros œuvre bi, presque pare na, ñu ngi ci à 90 % de gros œuvre. Ci am na bâtiment yoo xam ne nii gros œuvre bi pare na, muy six bâtiments yi. Ñoo ñu ngi ci second œuvre bi, second œuvre mi ngi ci 90 %. Yaakaar naa ne d'ici mois bi ak mois bi ci topp yëpp danañu livrer quelques bâtiments ngir commission pédagogique bi mën a commencer seen liggéey, def seeni test ci seen élèves yi. Donc loolu fi la ñu toll. Yaakaar naa ne muy salle de cours yëpp, juróomi bâtiment salle de cours yëpp, defe naa ne ñu ngi ci phase finale. Donc amphi 1500 places bi, defe naa technicien bi wax na leen ko léegi. Donc mi ngi ci 90 % de second œuvre. Rectorat bi mi ngi ci 90 %, ak restaurant, rectorat bi ak restaurant bi. Bibliothèque bi moom la ñuy door a commencé, mooy bâtiment bi nga xam ne moom la ñu mujj mujj tàmbali. Sous-sol bi pare na, souterrain la, ñu ngi yëkkati R+2 la, sous plus sous-sol bi moo ci nekk, moom rek lañ yaakaar ne moo ci dem fin d'année prochaine. Mais yi ci des yëpp yaakaar naa ne d'ici 2 à 3 mois danañ mën a livrer bâtiment yi pour ñu mën a ouverture de classe bi di ñëw, université bi mën a fonctionnel. Waaw, fii ak 3 mois daal ñoom danañ def seen test yi. Yaakaar naa ne ouverture de classe bii di ñëw moom danañ mën a ubbi mu fonctionnel, incha Allah. Waaw, ouverture de classe bi di ñëw dina mën a ubbi comme université yëpp, incha Allah. Waaw, xanaa di sant Yàlla rek, di xam ne def naa ne yéene bi ak liggéeyal sëriñ bi daal moo am solo, parce que projet bu toll nii ak jamono bi mu tàmbali, année bi mbas mi ñëw contre li liñ ci jànkuwanteel, nit mënul xalaat ne war nañ ci mën a réaliser lii. Mais sant nañ ci Yàlla bu baax a baax baax, ndax Bi ñu ko tàmbalee, li mbir mi tar tar tar, Yàlla dimbale ñu, musuñu taxaw, musuñu am, musul ralenti. Donc def nañ ci liñ mën lépp, jaayante ci ngir ka mu bañ a taxaw, ba Yàlla dogal na ñu ngi dox ba agsi fii ñu agsi tey. Mais nag du lu yomb quand même, du lu yomb. Sëriñ bi sax wax na ko, nee na daal xam naa ne sëriñ bee la gàttandu moo tax nga mën lii, waaye lii moom du lu xel mën a nangu. Te loolu sëriñ bi wax rek, loolu laa jàpp. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu bu baax yéen waa Waarwi TV, di leen sant bu baax a baax a baax ci seen choix bi ngeen porté ñëw def seen émission tey ci Touba Matériaux. Vraiment ñu ngi leen ciy félicité bu baax a baax ci sama kàddu, li ko dalee ci directeur général Touba Matériaux, monsieur Abdoul Ahad Ka, ak l'ensemble du personnel ki fi nekk. Ñun ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax ci li ngeen def nii, di leen ci remercier. Man Maguette Diagne laa tudd, maa nekk le responsable QACSE, c'est-à-dire qualité, hygiène, sécurité, environnement. En même temps aussi, man maa nekk le je suis le coordonnateur par intérim, c'est-à-dire dafa am kenn ku fi nekkoon yo nekkoon doon coordonner projet bi, à un certain moment dafay nekkatul. Sur ce nag, man maa ko assuré gu noonu, di surveiller yenn travaux yi, superviser yenn travaux yi en attendant ñuy am keneen ku ko dóor ak yooyu noonu. Noonu la woon. Pour moom loolu ma jox la date exacte bi moom, ça sera trop difficile pour man, parce que bi ma fi ñëwee léegi yàggagul. C'est vrai que am naa fi ay un an et quelque ak yooyu noonu, mais xam naa daal lu ma mën a xam dëgg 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 mooy entreprise boo xam ne si yàgg na. Je peux dire que duré na 20 ans, parce que ñoom travaux yu ñuy toog léeg-léeg mu ñuy wax naa ñu lii ak lii ak lii la durée la def. Kon cela veut dire que société bi yàgg na, parce que am na am boo jëlee ay Caaroy, am na ay écoles yu nekkoon foofu noonu, moom moo ko defaroon. Tey boobaak léegi presque bu duggul, bu paasewul 20 ans it, nekk na à peine 20 ans yooyu noonu quoi. Kon donc je peux dire que entreprise bi dëgg-dëgg yàgg na, yàgg na moom. Avant may dugg ci projet bi sax, dama fàtte université bu Diamniadio bi, université Amadou Mahtar Mbow, doo ñu di ko rendre hommage sax, parce que tey la ñuy célébrer 100 ans, di ñaan Yàlla, Yàlla gën a guddal fanam, gën ko fee bàyyi. Boobu am na liggéey bu am solo bu mu fa defoon. Yaakaar naa liggéey bu am solo boobu moo fa defoon, moom moo wàllee tey jii université bii di projet complexe Cheikh Ahmadoul Khadim, mu defaat ci benn liggéey bu am solo bu mucc ay boo xam ne si gëm naa ne def ngeen visite, gis ngeen bâtiment yi, gis ngeen travaux yi. Donc kon projet bi, je peux dire que ni projet bu rëy la. Pour le moment nii, ci première phase bi ñu toll, ñun am nañ ci neuf bâtiments, juróom-ñeenti bâtiment yoo xam ne si ñun ñoo koy taxawal. Te macha Allah, pratiquement neuf bâtiments yëpp am nañ ci avancement bu jéggi dayoo daal. Am nañ ci avancement bu jéggi dayoo. Waaw, man nag mën naa ne doomu dëkk bi gis nañ ci seen bopp, parce que am na benn léeg-léeg ci formation yi am na yenn yoo xam ne si dañ la koy jàngal, la responsabilité sociétale de l'entreprise, c'est-à-dire entreprise bi ban nekkin la war a nekk ak dëkk fi mu dëkk, fi mu samp, maanaam dëkk bi mu samp wala gox bi mu samp, naka la war a nekk ak ñoom, ndax gox boobu war nañ ci gis seen bopp wala gisuñ ci seen bopp. Man loolu su ma koy wax, dama naan ñun Touba gis nañ ci suñ bopp bu baax a baax a baax a baax a baax, parce que rien que suñu site bii rek, Touba Matériaux laa wax, parce que projet bi dafa yaatu, mais ñun li ñu concerné, Touba Matériaux am na ay employés yu bari partout, ah, partout sur le plan national. Boo demee ay Matam, Dakar, Ourossogui, ay partout, ay Kaolack et tout, am na fa ay kii yu mu fay doxal. Mais fii ci Touba, site bi nga xam ne ñun moom moo ñu concerné, ñun li fi nekk rek ci ay employés, mën naa ne 95 % des employés yëpp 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 Touba lañ dëkk. Am na nag, parce que mënut a ñàkk, liggéey bu day ni diversité mënu si ñàkk. Am na ñu jóge ay Dakar, am na ay Thiès, am na yeneen dëkk yi, mais jàpp naa ne quatre, te jàpp ma ko sax, mooy li am, 95 % yëpp yi fi dëkk Touba gii la dëkk, seen i wayjur fi leen dëkk, ñii seen i soxna fi lañ nekk, ñii seen i borom kër fi la nekk. Kon donc man mën naa ne waa Touba gis nañ ci seen bopp, ba ci man mii di wax ak yow, waa Touba laa, fi laa dëkk. Deux catégories dañ fee am. Dafa am ñoo xam ne si ay journalier lañ leen di wooyee. Journalier par quinzaine lañ leen di fay, chaque 15 jours. Chaque 15 jours dañ leen fay, c'est-à-dire kon weer bi dinañ leen ci fay deux fois. Ñun ñi nga xam ne ay salariés la nag, par weer lan ñuy fay. Te ci côté boobu tamit sant nañ ci Yàlla bu baax a baax a baax. Man depuis bi ma fi nekkee ba tey, suñu salaire musul tardé, musul dépassé le 5. Avant le 5 ñun ñëpp dinañu fay suñu xaalis. Man de mënuma ko xam, wax dëgg Yàlla, parce que sama dëgganteeg Yàlla rek laay wax. Man fii laa ko xamee, ci Touba Matériaux gi laa ko xamee. Bien avant nag daan naa dégg turam ñu di ko wax, musuma ko gis. Fii laa ko gisee. Mais lii ma gis fii ci Touba Matériaux gi, man de am naa ultime conviction que ni, ah, bu ñëpp meloon ne moom de, bu taalibe murid yëpp meloon ne moom, Wax dëgg Yàlla, dëkk bi dina développé parce que liggéey bi kafewu ko benn yoon. Bañ na ko ba ku ko nar a tardé dana sàkk ak yow pexe. Boo ko gisee tey, détermination bu mu am ci visite bi rek, def ngeen ko, ngeen war a xam ne kii nii amul ay caaxaan ci dara dara dara. Liggéey moom moo ko ñor, te incha Allah rabi projet bi dana ko ñaan nañ Yàlla mu àggale ko ci gën gaa rafeti anam. Te incha Allah gëm naa ne aussi tamit suñu borom danañu kàttanal, dooleel ñu ban àggale ko. Li dëkk bi di wax nag, loolu ñoom la concerné, mais man vraiment, à ma modeste personne, man lu ma gis, man liggéeykat laa gis ci moom. Te nag vraiment nit koo xam ne si ku def benn parcours bu riche la nag, koo xam ne si tout ñëpp war nañ ci jël comme kii, comme war nañ ko def référence quoi. Ñëpp war nañ ko def référence parce que parcours am fu mu jaar moom vraiment, ah, gis naa gis nit de dund na ba dee, nekk fi président de la République, nekk fi leneen ak leneen ak leneen, mais fii mu jaar nii, fi mu jóge, fa mu jóge, dëkk ba mu jóge ba nu mu accès Touba Matériaux yii, li fi xew bari na, li mu fi réalisé tamit n'importe qui du ko def. Pour tey, pour ma tënkale li ñu fi jël yëpp yëpp, pratiquement am naa ne dama lay jox li point bi ci ëpp solo rek, mooy livraison des bâtiments. Jàpp naa ne dégg ngeen ko bi ñu koy wax, parce que am na ay bâtiments yu fi nekk, muy bâtiment témoin B bi ñu defoon visite ce matin ak bâtiment milieu droite ak Majalis. Mais pour bâtiment ma témoin ak milieu bi nekk suñu gannaaw, incha Allah moom ñun dañ ko suñu maître, suñu directeur technique monsieur Thiam dafa joxe daan ne incha Allah le 10 mai, le 10 mai dina livrer ñaari bâtiment yooyu. Mais comme li may dikkaat léegi rek, Abdou Lahad Ka ci détermination ak engagement bi mu am pour liggéeyu Sëriñ Touba bii nii, caaxaane wu ko benn yoon. Moom nee na incha Allah plus tard le 30 avril dina livrer bâtiment yi, muy bâtiment témoin ak bii ci suñu gannaaw dina ko livrer. Beneen bâtiment bi ci topp muy droite B, plus tard le 30 mai incha Allah moom tamit dina ko livrer. Mu des Majalis bi sànq bi ñuy dugg bi nga gis, te Majalis boo ko gisee xam ne bâtiment boobu du bâtiment bu ndaw. Li may wax rek, xale koy song waaye mag a koy daan. Munta joxe date exacte ne dina ko livrer, moo tax mu jox leen ne leen dans 15 jours incha Allah dina joxe benn date, daan ne date bi incha Allah bu ma ci àggee dinaa livrer bâtiment yi, dinaa livrer bâtiment Majalis grand modèle. Parce que lu tax? Parce que dafa def ay commandes yoo xam ne c'est à l'extérieur la ko defee woon. Yooyu il se peut que bateau bi tardé, mën na tardé que mën na bañ a tardé. Moo tax nag ici d'ici 15 jours incha Allah rabbi dina joxe benn date. Mais je pense que date bi muy joxe incha Allah dina arranger ñi bokk ci projet bi ñëpp, parce que du nekk date boo xam ne si date buy sori lool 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 lay doon. En grosso modo daal, suñu quatre bâtiments yi, man jàpp naa ne d'ici 3 mois incha Allah rabbi dinañ leen livrer bâtiment yi nga xam ne moom lañ bëgg. Maa ngi leen di delluwaat jaajëf bu baax a baax.
Bu ñëwee mu mën di jox, maanaam benn nañ jël bal ca troisième karo ko rek, bu ñëwee demee ci taxaw, maanaam jox waaw solutionné, ñu jëm solution au moins ñu décidé dara.
Kon ana Balla?
Non, non, dama man.
Ana Balla? Eh Balla, Balla mu Balla wax na ko ay ba pare. Ni mu ko waxee ma ne ko validé ko.
Jeex na. Dama ne dañu bu leen ko teg, nañ xaar, parce que du ñu ko teg te defuñu essai de pression.
Nga ne leen teg
Ma ne leen essai wu defuñu essai de pression bi. Ma ne leen fiance bi la ñuy teg, duñ teg sol bi, nañ teg fiance bi bu ñu ñëwee, parce que booba maa ngi bëgg décider bu bon composite nan la ñuy def. Maanaam ci jàppante naa ñoom ba ñu ne ma non, arrêté. Ma ne leen man maa ngi jël, nekkuma fi sax, mais dama ne leen bu leen arrêté, continuer leen. Au moins bu commission bi ñëwee, buñ ci duggee mën a décider ne lii na mel nii, lii mel nii, comme ça danañu permettre ñun ñu mën a continuer.
Léegi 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 man Dégg nga.
Continuer. Man kay laa ko wax.
Léegi garab bi nga wax ni balaa 15 heures projet bi.
Seen
Boobu léegi beneen bi ñuy wax.
Am na si ñoo xam ne.